Allo, salaamaaleykum internet Solution TV, ñu am mbégte kontaan te fas yéene fi teewaat nuñ ko fas yéene def ak yéen saa su ne dimanche bi jot 11h jàpp 11h45 minutes, seen émission Bayal bi. Aïcha ànd ak Soxna Linguère ak Oustaz Habib Tunkara. Salaamaaleykum Soxna Linguère.
Waaleykum salaam yaa Aïcha, maa ngi lay ziar di la ndokkeel, macha Allah, mbaa yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Bu ko defee rek damay door sama nuyoo ni ma ko tàmm defee saa su ne, di ndokkeel ñi nga xamante ne ñoom la ñu àndal ñiy teewlu émission bii di Bayal bi. Waaye rek damay taxaw di ziara ñi nga xam ne ñoom ñoo ngànk kër gi ni ma ko tàmm waxee, di ziara suñu PCA ki nga xamante ne mooy njóobeen bi, maa ngi lay ziar son bu waaye rek prési Sanjoogu Mbeng Mboro, nuyu naa la. Waaye Baye Assane Mesere, maa ngi lay nuyu, borom chroniqueur, macha Allah, meilleur laa wax. Yow Oustaz Habib Tunkara, soldaaru Baye, maa ngi laa ziar. Xam naa ne yaa ngi waaj conférence bi. Su ko defee rek dañuy sàkku ñaan ñun ñëpp di taataan, di ziar ñëpp, macha Allah, di ñaanal ñëpp bëccëgu jàmm ak kooru jàmm, macha Allah.
Ren
mooy quatrième édition Pastef Médina bi.
Yow yaa koy waxtaan.
Maa leen di defal conférence, waaw.
Yow yaa leen di waxtaan.
Maa leen di defal waxtaan bi, waaw.
Ah waaw, dinañ
Ren ñu ngi def thème bi ci jigéen, palaasu jigéen ci diine l'islam.
Ah, macha Allah, kon
parce que dafa tombé 8 mars bi moo tax.
Ah, jour 8 mars.
Waaw, moom ren jigéen ñi leen ko jagleel moo tax, seen jigéen ñi.
waaw, lu tax waxoo Ñu ñëw Ah, macha Allah, ma bàyyi la nga jaar waay noonu.
Pastef Médina yi lañ ko jagleel. Alhamdulilah rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah Muhammadin ibn Abdullah alqail fi lmahkami tanzil: kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laalakum tattaqun, ayyaam maadudat, man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayaami uxar, yuridu llahu bikum yusra wala yuridu bikum usra. Wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah. Aïcha, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Soxna Linguère, di nuyu kilifa kër ga Laay Sanjoogu Soay bu Diop, Baye Assane Mesre, di nuyu sëñ Fallou Gumbala, di nuyu mboolem ñi nga xamante ni jamono bu nekk ñu ngi ànd ak ñun di ñu dooleel ci internet bi, di ñu seetaan, ndax kiy wax kiy déglu muy mbokkam. Di ndokkeel jullit yépp si bés yu tedd yi, bëccëg yu tedd yi, guddi yu leer yi, waaye di ndokkeel tamit chrétien yi nga xamante ni ñoom tamit dugg nañ ci seen koor, ñoom tamit di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci dugg ci bisimilah rahmaani rahim, jeexal ko alhamdulilah rabbil alamin.
Macha Allah, alhamdulilahi rabbil alamin. Di souhaiter un beau carême à nos suñu mbokk catholique yi, suñu dëkkandoo yi, di la ñaanal rek ñu dugg si bisimilah rahmaani rahim, génn seeg alhamdulilah rabbil alamin. Comme nu ñu ñaanalee suñu bopp rek, noonu lañ leen ñaanalee, ndaxte ñu ñëpp a yem fa Yàllaahu. Peut-être bien ku nekk am fu sa yoon bi nga jaar, mais ñu ñëpp ñoo yem ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala.
Ñun ñëpp yemuñ de.
Ci kanamu Yàlla.
Déedéet.
Ah, ñoom dañoo gëm kee Insa ibn Mariama, ñu gëm Muhammad yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, ñoom ñaar ñëpp ay yonent leen di. Ñoom ñaar yëpp Yàlla leen wàccee.
Laa nufarriqu bayna ahadin min rasul.
Ah,
laa nufarriqu bayna ahadin min rasul. Ay yonent mënoo gëm kii bàyyi ko, ñëpp ngay boole gëm wala nga weddi ñëpp.
Waaw, mais kee dafa wàccee kii, kii wàccee kii, ku nekk yaay xool nag sa ngëm-ngëm nga jaar ko rek. Ah, ku nekk ak sa ngëm-ngëm daal.
Ku nekk ki nga gëm.
Yëpp lu ñu naan yëkkum diina kum wëlyatiin. Voilà, de toute façon ñu ngi ñaan si réew mi jàmm, ndaxte jàmm si la répp xaj. Di baaluwaat encore ak Sénégalais yëpp, di baaluwaat ak képp koo xamante ni internet Solution TV nga, amaana ñu wax lu leen naqari, ngeen supporté ko, mais du tee di ngeen ñu seetaan. Ñu baaluwaat ak bu baax a baax, ndax lu ñu naan rek nit matul, ndaxte lu ñu naan rek votre bonheur et nos réussites daal mooy suñu réussite. Soo leen kontaanee rek, ñun kontaan leen, macha Allah. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal kilifa diine yeeg aada yeeg cosaan yi, ñu tëdd si lalu hôpitaux yi, ñi nga xamante ni ñoo ñu jiitu, yal na ne Yàlla xaare aljana yi gën a kawe. Ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw, yal na ne fa Yàlla génnee ba ñu bañ fee dellu. Képp koo xamante ni daal yaa ngi ci xat-xat, yal na la Yàlla génne ci barki Seyduna Muhammad, ci barki weeru koor bu te weeru koor bii ñu nekk. Di ñaanal ñëpp jàmm daal. Ci noonu rek si la ñuy jaaree dugg suñu thème. Comme vous avez dit, sëñ Fallou moom daf ko def mode Ramadan ci émission Bayal bi. Voilà, gis nga plateau mu def, macha Allah, bu yaaññi bi ak ay tafsir alxuraan yi nga xam ne dafay am. Ñoom oustaz a ngi fi, ñoom imam Abdou Aziz Diaw, ñoom oustaz Babacar, ñëpp ngi fii daal. Ñu ànd seeg Souhaïbou Diop ak Baye Assane Mesere rek seen i invité, lépp di waxtaanee rek loo xamante ni dina gën a yokk suñu diine, si dina gën a yokk suñu diine daal ci xam-xam ci weeru koor, naka la ñu war a doxalee, lépp da ciy am solo lool lool. Ci noonu si la ñuy dugg suñu thème. Thème bi nag ba tey rek benn bi la, ndaxte dañ nekk shahru Ramadan, weeru koor lañ nekk, te lépp luñ ciy waxtaanee ci koor lay doon, ci Ramadan lay doon. Ginnaaw ba ñu waxtaanee wàccaayu koor, lan moo waral, lan mooy koor, naka oustaz waxee keroog. Léegi nag dañuy dem ci loo xamante lu am solo lool lool. Te yenn saa tamit jigéen ñi si weeru koor jotee, loolu moo gën a nekk seen souci que sax weeru koor bi si jëmm weeru jaamu Yàlla bi. Loolu du seen problème, mais lañ ca war a def loolooy seen problème, mooy maanaam Ay suukaru koor ci weeru koor. Ma bàyyi la rek Linguère nga gën a yaatal laata oustaz di ñu ko wax.
Macha Allah, yëkkati nga lu am solo yaa Aïcha. Balaa may def foofu benn waxtaan, damay def tomb ci li ngeen wax léegi. Dama leen di fekk si di àddu di wax rek, il n'est jamais trop tard pour bien faire. Di ndokkeel suñu mbokku chrétien yi ci li nga xamante ne ñoom itamit tàmbali nañ ko, di ñaan suñu borom yàlla nañ ci àggale ñun ñëpp, ñoo bokk yem fa Yàlla, macha Allah. Su ko defee rek, nee naa ku jàmbat yaa fekk yaa Aïcha, di xalaat ñi nga xamante ne dañuy tawat, ñi nekk ci lali hôpital yi, ñi nga xamante ne ñi ngi ci kër yi ñoom itamit di jàmbat, di ñaan suñu borom yàlla na Yàlla woyofal, saafara, fëgg bopp yépp, wérul cër yi. Macha Allah, damay daal di dugg ci sukaru koor comme niñ ko waxee, ndax nag yaa Aïcha, nekk na loo xamante ne ñun ak moom a ànd. Dama yaakaar ni bu ñu nee sukaru koor, bu njëkkaat suñu yaay yi suukar lañ daan joxe, waaye nag jamono dem na ba toll foo xam ne tey turu suukar doon na loo xamante ne àgg na ci benn dayo wala mu tombe ci benn valeur boo xamante ne yow mi nga xam ne yaa ngi joxe suukaru koor, kan nga koy jox? Say njëkkee, sa ay goro. Loolu ñiy yëkkati di ko def, teraanga la, neex na, ndax teraanga du tuuti, waaye nag nee nañu bu ëppee mu metti. Lépp loo xamante ne nag yaa ngi koy def mu metti, la ngay commencé muy metti ci yow, bu ko àggalee. Del dugg ci loo mën di def loo tolloog yow. Ndax nag ku ne xam ne ni jamono metti na te dépense quotidienne dafa metti. Dañu nekk ci weeru koor, ñu naan weeru bari dépense la, waaye nee naa weeru xéewal la. Macha Allah, ba tax na li nga yëkkati di ko joxe muy sa teraanga comme suukaru koor, na tolloog li nga xam ni moom nga am. Waaye nag di yëkkati yenn yenn enveloppe yi nga xamante ne liñ naan dafa duul, loolu nga di ko joxe, wala di joxe yenn valeurs yi yoo xamante ne da lay leer ne lii xaalis dëgg la, nga di ko jox sa goro wala sa jëkkër. Am na ñuy jënd sëy bu neex naam pour bégal seen goro, waaye nag man li may laaj yaa oustaz, ndax yoon la am di yoon di joxe yenn somme yi ci sukaru koor ba pare nag yow mii yëkkati naan da nga ko joxe wala sa goro bi di ko xaar ci yow pour nga joxe ko, ndax yow mii di ko xaar yow goro, ndax sa doom joxoon na ko sa jabar? Tomb la, question la ñuy laaj ci sukaru koor, yaa oustaz.
Jërëjëf Linguère, jërëjëf Soxna Aïcha. Ak jaamu Yàlla daal bu demee ba indi ak loru, wala def lu baax bu demee ba bëgg indi lor, da ko dul jar. Jaamu Yàlla sax Yàlla tegul kenn si lu mu mënut. Laa yukallifu llaahu nafsan illa wusaha. Sukaru koor nag bu ñu ko waxee du farata, du sunna. Wax nga ko léegi, ak mbaax la guy dox diggante nit ak nit, ak ndimbalante guy dox diggante nit ak nit. Bu demee nag bu bëgg indi problème ci biir société bi, nga ñàkk koo def dafay li gën. Ndax doomu aadama mooy koo xamante ni, xam nga doomu aadama ak jinne, li tax Yàlla tuddee leen ñaar ñu dëgër bopp yi, mooy ko doomu aadama dafa dëgër bopp. Lépp loo ko defal tey day jàpp ne loolu lu mu yelloo la. Li Sëriñ Mansour Sy di woon wax na ki gën a dof si nit ki mooy nga defal ko mbaax mu xujj xujjooro jàpp ne da ko yelloo.
Wallaay wallaay.
Loolu moo am si nit ñi tey. Ko fi defal sukaru koor, déwén boo ko defut mu taxaw ŋàññi la, parce que day wax ne lu tax daaw mu def ko, ren defu ko, ba mu xamee ne du ko continuer, waru ko woon commencé. Te mun na am ren da nga ko mën, suba doo ko mën. Léegi nag bu demee ba nga xamante ni yow xamuloo nu ka lay demee, te mun na tas sa famille, nga ñàkk ko def. Nga jéem a yem ci ak xiya azam wa riyaam, mooy nga yem ci koor ak taxawaayu koor, muy def ay say nawaafil. Mais bu demee ba nga xamante ni sukkaru koor dañ cey jël ay teraanga di ko def ay millions, mu indi problème boo xamante ni mun naa jox Linguère, du ma jox ay sa, mu indi problème mu famille. Te de kat mbokk lépp loo xamante ni da koy dagg, ñàkk koo def dafa gën nga def ko.
Wallaay wallaay.
Bu fekkente ne da ngay def lu baax te li ngay def lu baax loolu day yàq ak famille, dëgg dëgg nga bàyyi ko dafa gën nga def ko.
Wallaay.
Parce que kenn nit gërëm la Yàlla ba pare Yàlla xarab la, amul njëriñ. Wala tatlubu rida al maaluqi bi suxtil xaaliqi. Bul nangoo sàkk ngërmande nit ki ba far yow nga am merum Yàlla mi nga xam ne moo la sàkk. Te ñu si bëri dañuy dab bànneexu doomu aadama ba jëlee si merum Yàlla.
Merum Yàlla, dëgg la.
Loolu nañ ko bàyyi xel, parce que loolu du diina, du dara. Goro yi nañu ànd ak xel te xam ne ñoom li ñuy toppee seen goro yi di leen ko laaj mooy sukaru koor, ñoom def luñ ko woon seen goro yi.
Dëgg la.
Njëkk yi tamit, ñi nga xamante ne ñu ngi nekk ci kër gi bëgg seen jabaru càmmiñ jox leen sukaru koor, ñoom est-ce que ñoom ñiy sëy ñoom tam ñu ngi koy defal seen njëkk yi wala seen goro yi? Même bu fekkente ne ñoom mën neen ko di ko def, doole yemut, doole yemut. Wa anal fadl bi yadi laa yu'ti man yasha.
Dëgg la.
Ngëneel Yàlla moo ko am, moo ko jox ku ko neex. Mun naa bokk Linguère ndey ak baay, man ma am Yàlla mënee ma Linguère, Yàlla du ko mënee, Yàlla mënee Linguère te du ma mënee. Léegi nag su ko defee soxna Linguère gi moom jabaram mën a jëkkati ay teraanga jox ay njëkkeem, kooku moom la concerné.
Dëgg la.
Su nekkee ku am xel sax du ko def, parce que danaan comme que man ak sama nawla ñoo nekk ci kër gi, Yàlla may na sama jëkkër am na li mën wala man am naa li ma mën, dinaa xool sama nawle bi ba bu ma joxee buñ sikk sama nawle, kon damay def ni moom ma ñàkkaa joxe, ñun ñaar ñëpp ñu yem. Kantaan nag mu du koor, loolu nit mën na ko joxe, loolu dañu ci egsi insha Allahu rabbi. Mais sukkaru koor, sukkaru koor moom du farata.
Wallaahi.
Du sunna.
Mais luy neexal kër kay oustaz, loolu dara nekk si.
Du luy neexal xel, Aïcha.
Non, c'est-à-dire loolu day gën a kii rek Waaw.
bu la kenn gërëmee kër gi, bu la kenn gërëmee, fukki nit daneen la jéppi.
Ci biir kër gi. Ndax Olof dafay wax ne xalangu dajul suuf.
Mais du am ku la
Munoo defal Aïcha, defaloo Linguère, te ñu bokk nekk ci kër gi. Linguère day jàpp ne man dama ko bañ. Lan moo tax ma defal Aïcha te defalu ma ko? Su ma defalee Linguère bàyyi la yow, da ay Linguère, yow Aïcha da nga ne lu tax oustaz defal Linguère te defalu ma? Te pourtant ñun ñaar ñëpp ñoo bokk nekk ci kër gi. Ba mu demee bay def, munoon na yemale. Ba mu demee ba xam ne munu ko def, kon jarutoon mu koy def. Kon nga bàyyi ko. Mooy li gën. Loolu mooy li gën.
Dëgg la.
Waaw, léegi nañ ci bàyyi xel parce que loolu amul benn sens.
Ah, mais man dama jàpp ni peut-être comme ni ngeen waxee rek, lépp loo xamante luy neexal kër loolu la war a ndaxte xam nga, baal ma rek Linguère, ma pare.
Xam nga yaa Aïcha,
Xam nga ñun Sénégal dañ ne société bi, jigéen mooy société en fait. Te malheureusement lépp lu bëri lu yàqu rek wala lu dem ba exagéré, jigéen ñi ñoo ko indi. Man lu ma jaaxal mooy lan moo fi indi suukaru koor? Parce que suñu nee suukaru koor, peut-être suukar bii la waa nga jël dem joxe ak yooyu na, mais suukaru koor dem ba exagéré, dem ba nekk ay millions, dem ba nekk fitna en fait ci weeru koor.
Joxe Linguère si jamono. Ba léegi Saalum boo demee sax am na ñu ko fay dem, mais du ñëpp. Mooy man góor laa, ma takk soxna. Ay sa nekk sama soxna, Linguère ma jël ko jox ko njëkk. Mu nekk njëkkeem, du njëkk bi nga bokkal ndey ak baay sax, mais ki nga may cër bi.
Mooy ki nga may cër bi.
Muy ki nga may cër bi. Du ñu nga bokkal ndey ak baay wala sa yaay wala yu demee ni ko yooyu. Xam naa ne Linguère mii jëkkëram jot loxoom jotu ginnaaw, wala sax teraanga boo xamante ni sama jigéen la. Ma yëkkati benn kilo sukar wala benn njëgu kilo sukar jox Aïcha na ko demal jox Linguère. Ci koor gi war nga ne ko na suukar kafeem. Mu yëkkati cër boo dem jox ko Linguère. Chaque année mu di ko def. Chaque année mu di ko def. Tabaski bu jotee ma rend sumam xar, daal di saam tuuti, bu dee yor neen doom ma jox suma doom na ko yóbbulal sa bàjjan jiw. Wala jox Aïcha na ko yóbbulal Linguère. Linguère yëg ne man am naa càmmeñ. Loolu ñu ko doon def si diggante jëkkër góor ak jigéenam. Linguère yëg ne man kat am naa càmmeñ, du ma jooy mag bu góor. Parce que ñi ko daan def mooy en général jigéen boo xam ne dafa sëy si koñ bi wala ci dëkk bi, ñëw amu fa mag bu góor, mu ñëw gis benn góor bu mel ni benn Pa Assane wala benn oustaz, mu jël ko na ko dama la jàpp nga nekk suma càmmeñ ci kii bi. Mu takk soxna, jël njëkk bi moom cër ba moom itam may ko ko. Wala góor gi gis ndaw si ay jukkoom neex ko, mu ne kii su ma ko mayee cër dina ma dimbale si sama soxna, ndax bu fekkente ne sama soxna am na jukko yoo xam ne nekk na ci moom wala problème am neen ko, dina mun a waxtaan ak sama soxna. Mu yëkkati cër boobu noonu jox ko Linguère, nga xam ne ëllëg bu problème amee mu oo Linguère na ko ah sama jigéen, mu ne ah, mu ne ko sa jabar di kat def na nangam nangam. Linguère dina ñëw waxtaan ak yow te waa kër gi kenn du ko yëg. Linguère dina ñëw waxtaan ak yow su te waa dëkk bi kenn du ko yëg. Même bu fekkonte ne am na lu la naqar yow loo xam ne mënoo ma ko wax man mii sa borom kër, di nga ko wax Linguère, Linguère mii sama jigéen dina ñëw wax ma ko. Man tamit su fekkente ne am naa lu ma naqar ba mënu ma ko wax ak yow, dinaa ko wax Linguère, Linguère ñëw eggee la ko. Léegi bu njëkk noonu leen doon def pour rafetal diggante yi. Léegi nag dañoo dem ba di ko commerçant. Lu moo indi problème bi.
Macha Allah, wax nga lu am solo, yaa oustaz. Xam nga am na loo xamante ne dañ koy nemmeeku mu rafet lool. Gis nga teraanga gu ne teraanga koy fay. Xanaa xamoon ne yëg moo ëpp million nga di ko defal nit ci teraanga. Xam nga nee nañu ñett yi ku ko defal nit desalatoo ko dara. Ki la tuddee doom desalatoo ko dara. Ki la yóbbu nga aj Makka desalatoo ko dara. Ki la may cër desalatoo ko dara. Ba tax na lii nga xamante ne ay cër la yu rafet, waaye nag li nga xamante ne ñu ngi koy génnee ci weeru koor, wax ngeen ko, bu njëkkaan dañ daan jël suukar rek di ko joxe ci teraanga. Waaye nag tey bu ñu demee ba concurrence am, ñuy dem ba xeex boobu di am ci biir kër yi, te toujours Aïcha wax na ko, lépp jigéen la. Dañu nekk ci weer woo xam ne jigéen moo ko moom, muy mois de mars. Yaakaar naa ne ñi ngi war a tabbi jëm ci bis boobu nga xam ne ñu ngi koy màggal, waaye nag dañ ko war a commencé léegi dès maintenant di ko waxtaane, ndax nag lépp loo xamante ne day indi yàq baaxul, rawatina sukkaru koor ngay def loo xamante ne nee naa gis nga li ngay joxe, ki la bañ 4 at, 3 at musulaa bëgg, du tey la lay bëgg, yow oustaz. Te bu la jaralee suukar soosu nga ne man damay ut juboo ak ut jàmm. Gis nga ki bëggul jàmm bëggul jàmm. Yow mi sàkku jàmm yaa ngi koy sàkku.
Ah déedéet rek, Linguère, Linguère nag, Linguère nag, déedéet, joxe yooyu noonu moom.
Waaw, may ma ma ñëw, may ma, may ma.
Su ko bëggul jàmm, yow bëgg nga jàmm.
Maa ngi ñëw, may ma ma daaneel. Yaay Aïcha, danga may ma daaneel, dafa am fu ma jëm. May ma ma ñëw. Li tax ma wax loolu, dañuy dugg ci sukkaru koor. Yow ki la bañ ba bañ la, bañ na la te mënatu laa bëgg.
Waaw, mais du yooyu.
maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, Aïcha, bàyyi ma ma ñëw.
Waaw.
Li may wax dama ko xam. Xamul tax may wax loolu, dama ne la ci sukkaru koor la ñuy dugg. Parce que yow May ma ma ñëw.
Yaa ngi ci ba léegi. Waaw, demal rek.
Damay développé.
Ah, demal, doxalal.
Dama ne la yow ki la bañ.
Waaw.
Ba nga xam ni bañ na la, moom mënu laa bëgg. Yow tey lépp loo ko doon neexale ngay xaar ba weeru koor ngay jël suukar di ko jox.
Mais ba nga koy def, mais defoo ko pour
Non, defoo ngistal, mais dama laa bëgg a wax ne
Suukaru koor moo jiitu ay affaire jubal jubal.
Maa ngi ñëw, Aïcha, bàyyi ma ma wax.
Ah.
Ñi def suukaru koor yëpp pour bëgg nit ki jubóo.
Maa ngi ñëw.
Waaw, loolu kay baax na, indi jàmm sa diggante nit ki, defal ko teraanga, loolu dara
Waaw, mais xam nga bëgg nga jàmm, jàmm ñëpp ko bëgg, yaa Aïcha. Mais déggoo ma ne la.
C'est-à-dire façon ba ka ñaareel di defee moo baaxul.
Da ngay wàcc ñaareel yi, ndax ñaareel li leen war la ñuy def.
Ñaareel fatul kenn, sonalul kenn. Xëy na te defuñu li leen war.
ñoo ko fi indi de, yu ëpp Ñoo ko fi indi.
Maa ngi ñëw. Yaay Aïcha, di ma bàyyi ma développé.
Ñaareel laa jël.
Waaw, ñaareel moom nga jël, waaye ñaareel jàmm rek la ñuy am te jàmm la ñuy dox. Yaa Habib xam na li may wax. Dama ni jàmm ki ko bëgg dina ko am ba mu doy sëkk. Kii sàkku jàmm dina bëgg jàmm, waaye dama ne la yow mi nga xam ne jigéen nga, dama tàmbali léegi ne la ñu ngi ci weeru mars. Dama la bëgg a wax ne la yàq la ñuy wax. Li indi yàq mooy yaa ngi joxe valeur boo xamante ne li ngay def ni bu déwén ki nga koy jox boo ci àggulee jox ko som boobu dala koy xoolee. Te jigéen xelam dafa gàtt, surtout sa goro wala sa njëkke ki nga nekkal mu bañ la ba bëggatu laa gis. Ki la bëggul bëggu la, loo ko doon defal àddina ci biir du la bëgg. Yow nag boo ne damay neexal samay sëy, man damay wut jàmm, damay yëkkati suukaru koor, yaa ngi def te Yàlla tax.
Kay xeetu neexal sa sëy Dem def teraanga bi sa biir sëy, neexal sa sëy ba soo ba ñaanu ko Yàlla, bés boo fa jógee dinañ xam ne ah, dallinkoor ba jógee na, kii mooy dallinkoor.
Maa ngi ñëw. Waaw, mais dañu ne
Soo fa jógee dina xam ne am na ku fa jógee.
Dama ne la.
Loolu dara nekk.
Dama ni la.
Ah?
Dama ni la.
Def na teraanga boobu pare seen tas.
Waaw, loolu laa lay expliqué. Mais su demee noonu suñu goree dina ne ah, kii de ba mu fii sëy lii la fi doon def.
Moom laa lay wax.
Loo xam ne du
Dañoo nekk dañoo nekk ci réew moo xam ni goree fi jeex.
Waaw, c'est le problème. Man sama problème du question de mais lan moo fi indi ay suukaru koor ba mu toll fii nii ay exagéré nii? Xam nga mooy sàng li ma la wax rek.
Concurrence la rek.
Concurrence la, moom laa koy développé nii pour wax ko.
Voilà, te loolu yëpp ñu ko fi indi, concurrence bi moom ñu ko fi indi ñëpp xam ne ñan la.
Moom dina wax ci ñaareel. Man dama xamul dafa am problème ak ñaareel wala dafa am lu ko dig.
Dama am contentieux ak ñoom.
Waaw, mu ngi noonu. Man loolu ma jaaxal, dafa am problème. Mais nee naa la ñaareel jàmm rek la ñuy def. Kii bàyyi am na lu mu bëgg, mais instant yi ñaareel moom ñu ngi taxaw seen place di leen xaar. Man moom Linguère du ma may benn aawa dara, maa ngi taxaw.
Dañuy nappaate,
Dama ni yàq bi la ñuy wax sukkaru koor, joxel la nga tollool. Loolu commencé nag bu ko àggalee, man loolu laa wax. Ngoog fa laa taxaw ci sukkaru koor. Ngoog.
Ma ni amul su loolu àggale ba commencé. Problème mooy da nga ko war a commencé sax ba àggale.
Waaye yow léegi joxel rek sukkaru koor. Yow joxel rek somme bi ngay joxe. Li nga mën yal na la ko Yàlla may, yokkal la ko ba déwén nga joxe lu ko toll.
Dégluwuma ko.
Waaw kay, ñu ngi ñuy toll ci suuf.
Xaw ma Jóob la, xaw ma naa déglu li ngeen lu wax am na solo. C'est problème bi du question. Xam nga ñun problème mooy Sénégal dañuy exagérer de trop de trop ci benn affaire. Parce que da ngay gis loo xamante ni te lu bëri da ngay gis lu oyof la, mais dañuy jël réyal ko. Léegi day dem ba benn moment donné day dem ba ëppi loxo. Tey jii soo demee ba weeru koor, tey suñu nee weeru koor, weeru jàmm, weeru mbégte, weeru jaamu Yàlla, weeru xool loo xamante ni ci lu bon ci li nga nekkoon, ñaan ci Yàlla ci weeru koor bi. Amaana ñaan Yàlla moom chaque jour la war a, mais weeru koor dañ ko jël spécialement nga war see jaamu Yàlla carrément. Mais da ngay gis ñun jigéen ñi ci weeru koor mooy doon suñu fitna, ah man de koor gi léegi mu jege si te dara baaxagul. Yooyu noonu yëpp def en fait, est-ce que jarati na ko sax?
Moom laa lay wax léegi Aïcha si départ bi na la li nga xam ne du farata du sunna, bu demee ba yàq farata da ko dul jar. Am na ki nga xam ne joxe sukkaru koor jaral na ko mu merewante si ak borom këram. Te li ko waral mooy dafa xam ñi mu nekkal. Mooy njëkk yi ñooy taxaw fee na ko da nga war a joxe sukkaru koor. Yàlla bu mu nekk koo xam ne dafa am ay doomu baay ñu nekk ci biti. Bokk leen kër, ñooñu ay jabaram ñëw indi teraanga, te yow mi nekk ci kër gi sa jabar joxewul teraanga. Sa jabar dootul am jàmm ci biir kër gi. Yow góor gi li nga mën ak li nga mënut di nga ko def, mais jabar ji tamit li mën ak li mënut dina ko def. Te loolu du farata du dara.
Dëgg la.
Léegi nag fi nga war a deferoo, boo demee ba yàqoo fa, fan ngay deferoo? Weeru koor da nga ko wax, weer la boo xam ne weeru ngëneel la. Weer la boo xam ne dañ ca war a génne problème yi am ci kër yi. Dañ da see war a defaroo. Weer la boo xam ne ñi meroo dañ cee war a juboo. Weer la boo xam ne ñi nga xam ne duñ doon joxe dañ cee war a joxe ngir sàkku baax. Ndax weeru koor du dara, wax naa la ko, assamu wa xiyaamu wa infaq. Mooy woor ak taxawu ay naafila, waaye génn ci li la Yàlla wërsëgal di joxe te Yàlla tax.
Dëgg la.
Ñett yi moo composé weeru koor. Bu fekkente ne nag yow da ngay def loolu ba pare, la ngay defar nga jëlee ci ak loraange, da ko dul jar nga di ko def.
Jaratu ko.
Li nga yor ko sa néew nga jéem ko téye, dund ko ak sa njaboot, nit ñi wax ba suba da ngay noppalu. Parce que kat nit ñi mere la ak Yàlla mere la, ban moo gën? Ndax bu fekkee da nga dem miraas sa bopp, dem leb ay bor, dugal sa jëkkër ci lim mënut ngir bëggal ab nit, say njëkke wala sa goro, sa njaboot ñu ngi toog di xaar, korte ngi ñëw, sa njaboot amoo lee loola jox ñu lekk.
Dëgg la.
Sa njaboot amoo lee loola jox ñu naan. Mun na am tey joxe nga sukaru koor sa suba doo am loo ndogo. Dafa am kum dal démb. Benn waay ñëw fekk ma juste ma génn école, mu ne ma: "Oustaz, dafa am lu ma arrivé." Ma ne ko la? Mu ne dafa am benn waay bu ñëw na ko dafa yor malade, nee na ma 12 500 laa yor sama Wave. Ma dem envoyé ko 10 000, dese 2500. Ma ne ko ñaata ngay dépassé? Mu ne ma 6 000. Ma ne ko sa kër buñ dogul? Mu ne ma ne ko Yàlla dafa lay duma.
Ndax?
Ma ne ko parce que balaa ngay def dara day fekk nga defal sa waa kër ba pare.
Mais kee su feebaroon nag ba nekk diggante dund ak dee.
Yaa ngi dégg? Non, xam nga kooku noonu mën na ñàkk nekk feebar parce que nit ñi léegi dañ ko def système.
Mais xamul.
Dañuy daje yow si mbedd bi, ñëw na la dama am malade, ordonnance boo xam ne boo xoolee date bi weesu na lu yàgg,
Mais xamul.
Waaw, mais oustaz, xaaral, oustaz, xaaral foofu nag, man foofu nag, oustaz la, oustaz, damay naan d'accord naa yow foofu.
Aïssa, def lu baax am na ci lu nekk.
Waaw.
Def lu baax, def lu baax am na fu nekk.
Mais moom c'est-à-dire moom daw na yërmande parce que kooku mi ngi toll si diggante moom xoolu def lu baax ba wala def lu baax.
balaa ngaa daw yërmande, dafa am lu gën a nekk priorité.
Ah.
Dafa am lu gën a nekk priorité.
Mais loolu tey jii teraanga boobu mu def.
Dafa am loo xamante ni
Yow mosoon nga ma wax fi benn histoire, yonente ban yonente sax, fàtte naa tur bi. Mu yor gëléem xaw ma dem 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 ba gëléem boobu jural ko lu ne.
Waaw.
Comme noonu rek la mu nekk daanaka.
Waaw, mais bokkul ba tey.
Non, kii dafa tase moom nekk si jafe-jafe. Mu ni ko lii mu yëkkati jox ko.
Waaw, dëgg la.
Xam nga am na xolu yërmande pour dimbali ko.
Am na xolu
Am na xolu yërmande, mais est-ce que moom njabootam nga ca kër ga am nañu café wala suukar gu ñu naan?
Bëgg lor ay njaboot ci ginnaaw.
Ngoog.
Xolu yërmande boobu mu am, même bu fekkente ne waa ji dafa am malade wala amul malade, Yàlla rek moo xam ndax gëm-gëm la am ci li ko waa ji wax. Mais mu ngi nama lor ñu nekk ci ginnaaw. Léegi man mi mu oo, su fekkonte ne amul lu ma ko jox pour moom mu yóbbu këram, après nan lay
Waa, tey jii, tey lu baax loolu mu def tey, su ko defee woon neneen tey, par exemple mu doon na mën a yor xaalis bi dugal ko ci loo xamante Yàlla santaanewu ko ci lay doon gën a bon. Amaana du la woo ba tey jii, amaana munoon na la woo nga ni ko yoruma ko fi.
Ñaat nit ñooy yor.
De xaaral rek, xaaral rek, baal ma ma pare oustaz. Tey jii yor na nga ni 12 000, tase na ak benn nit, benn nit ko ne ko dama nekk si temps, mu xam ni loolu bakken la, mu yëkkati ci lu mu yor jox ko, xam ni peut-être loolu su ko joxee mën na sauver bakken. Moom contrôlé wu ndax kooku lu muy wax dëgg la am du dëgg, mais lu geste bu baax ba mu def moo tax tey ba mu tax ba mu wooyee oustaz, amaana Yàlla boole ko, Yàlla ne oustaz wërsëgam boobu dina ci lekk. Su dul fa noonu amaana waroon na gën a mën a ñaaw, mu woo oustaz, oustaz ne ko yoruma.
Non, xam nga test bi nga baax, dama la bëgg a jàngal foofu na la nit
Xam nga Mais def si dara kay lu Yàlla santaane wul moo bon.
Balaa ngaa jël dara di ko def, na fekk nga def li la war ba pare. Dafa am loo xam ne moo jiitu ci yow. Muy sa njaboot. Ginnaaw nag sa njaboot, parce que li nga xamante ni moom sa njaboot moo ko moom. Gis nga boo yoroon 500 000 sa poche, Aïcha, bul foog ne 500 000 yaa ko moom. Nga dem si benn programme di maye, di maye, di maye, di maye ba 500 000 jeex, nga ñëw maye nga loo moomul. Parce que lu tax? Dépense kër gi ci la bokk, facture ndox bi ci la bokk, courant bi ci la bokk, ordonnance bi ci la bokk. Soo génnee yooyu yëpp nag, la des mooy sa xaalis. Parce que lii wàllum njaboot gi la, waroo koo joxe, parce que njaboot gi ñoo ko moom, bi yow yaa ko moom. Parce que loolu dépense quotidien la boo xam ne chaque jour dafa nekk sa loos bi. Boo feebaroon ba nekk hôpital di sukkuraat, tant que sa ruux gi dañut du la wàcc. Mooy mbër moo xam ne heure boo ko daanee mu jug takkaat ngembam di la xaaraat.
Wallaay.
Boo xëyee daan ko midi, 5 heures mu ngi lay xaaraat reer bi.
Wallaay.
Boo xaaree 5 heures, fajar cappantati mu ngi lay xaaraat ndékki li. Mbër boo xam ne du mos a taayi la. Yaa ngi dégg? Foofu laa doon jàngale pour wan ne li nga xamoon ni du farata, bu mu tax nga yàq sa farata. Dafa am loo xam ne dafa mën a ñàkk ci nit. Parce que kat am na loo xam ne soo ko defee, Yàlla day taxaw seetaan la de. Yàlla day taxaw seetaan la.
Mais du ci yëpp.
Moo tax sukkaru koor yi ñuy def nii, Nañ ko arrêté.
Waaw, loolu moom. Waaye dara nekk si nag neexal si sëy moom garaawul.
Nañ ko arrêté. Du neexal sëy, neexulu dara si sëy. Benn sa jëkkër ngay sonal rek. Am na jigéen ñoo xam ne xëyuñ gontuñ, amuñ dara lingeer.
Ñuy jox seen yaayu copain yi suukar koor.
Sa jëkkër sa jëkkër la ñuy ñëw encaissé leen.
Ñuy jox seen yaay copain yi suukar koor.
Seen jëkkër jox leen, ñu dem jox seen jigéen seen jabar jigéenu jëkkër, wala ñu dem jox seen yaay
Yooyu yëpp.
Yooyu la ñuy def.
jëkkër. Sa yaay jëkkër ba ngay jox du ko lekk parce que mag la. La koy doomam di jox sa kër ga doy na. Xam nga ay doomam yi sëy si biti lay jël partage wàll leen ko.
Waaw, moom ko
Wala sax mu dem jox ko sax ay nitam ba pare nag, te doo si am ngërmaande.
Muy yow mii réew mi.
Amoo ci benn tiyaabo. Da ngay ñëw sax boo moytu mu xeeb li nga ko jox, na xoolal li ma jox, lu tax mu may jox lii?
Xam nga problème.
Te li may jox nii sama doom moo ko koy jox.
Ma wax la ci lenn nag de.
Problème bi foofu la nekk.
Li séeréer di naan caaxaan faaxee, xam nga yenn saa nag jigéen ñu def dara xaaruñu ci yërmande, gistal lañ ciy xaar.
Merci beaucoup, wax nga ko.
Te kat
Jigéen ñu bëri de xaaruñu ci nga yërmande de.
Te ngistal boobu ngay wax, wax na dëgg.
Gistal lañ ciy xool.
Tu as tout dit. Moom laa doon wax léegi, xam nga kon fekk si nga ma lii laa doon wax léegi.
Parce que maa def lii.
Alquran moo tax mu ne la allazina hum yurauna wa yamnauna al maun. Gis nga ngistal mooy li gën a doy waar.
Billaahi.
Gis nga boo toppee tali bi di dox daw bëccëg, da ngay seen sa kanam day mel ni daa am ndox. Soo demee ba egg foofu dangay fekk amul dara, mu ngi wow koŋ. Allazina hum yurauna wa yamnauna al maun. Dañuy ngistal, ñu foog ne ñoom li ñuy def lu baax la, ndeke amuñ ci benn pay ci Yàlla.
Dëgg la de.
Au contraire, yaakaar bu tas lañ ciy jëlee. Mooy Yàlla sax dina nattu ba ka nga defal teraanga ba, Yàlla dafay jëlaat toor mu jéekoo ci moom ñëw ci yow, nga tëdd di wéetoog sa bopp di jooy te kenn du ko fekkee. Moo tax booy def, defal li nga mën.
Waaw, c'est que malheureusement quoi, parce que da ngay def loo xamante ni
Defal li nga mën, defal li nga tollool.
Wala waxal la.
Yenn saa nga def pour dire que kii lu ma ko def, c'est-à-dire pour jàpp nit ki otage.
Wala waxal la, même bu fekkente ne kilo suukar la. Merci.
C'est-à-dire yenn saa da ngay def dara pour jàpp nit ki otage, nga xamante ni ëllëg soo leen ko ne maa la defal lii, maa la may lii, wala maa la lee maa la, alors que
Yow da nga doon def ngistal. Li ngay def dëgguwul ci yow. Naa ko def pour fermer gémmiñam, pour tëj ko. Ndax ki sonal na ma, mère bi lëjal na ma, ci kër gi la nekk. Yow au fond xam nga ne mère bi da laa sonal. Mais yow yaa ngi bëgg sa sëy bañ a rëcc. Yaa ngi bëgg a defal sa sëy. Yaay bu ne yaay la, naa ko neexal, ndax yaay ji nga bàyyi ci kër ga la mu la woon moo gën a metti. Kon tey ki nga fekk si war ngaa mën a muñ lu ko ëpp lool. Lépp yaa ngi def te Yàlla tax, ndax doom yi ak ki ngay sëyal te Yàlla tax. Waaye kii di goro bi, sa yaayu jëkkër, moom li nga koy jox da koo xeeb ak di ko xaar. Waaye moom mii ndey, est-ce que moom doomam joxe na ko?
Xam nga.
Xam nga dañuy waxante dëgg, yaa Aïcha, dañuy taxaw ci sukkur koor parce que li ñuy wax nii moom la ñuy dund, moo nekk ci biir kër yi. Kër yaa ngi takk, sëy yaa ngi yëngu, te li ko ëpp, li ci ëpp mooy goro yi. Na ma Yàlla baal, naam du ñëpp, bu amee ñu yem mu am ñu gédd seen kër, seeni cër, ndax am na ci yenn goro yoo xam ne dañoo ubale ràpp ci biir kër yi, mel ni ay lënd, sonal nit ñi wit, duñu doyal, amuñu sago, ñoom xaalis la ñuy xool ak lu am valeur.
Xam nga ñun Nga baal ma Linguère, moo indi tey la plupart jigéen suñuy dugg ci góor sax dañuy laajte ndax sa yaay ak sa pap ñu ngi dund.
Effectivement.
C'est malheureux. Dañuy naan ndax sa yaay ak sa papa ñu ngi dund.
Waaw.
Su dee ñu ngi dund sax, même su fekkee appartement ngay jëlal nit ki sax du ci bëgg dund. Wala yenn saa da ngay gis jigéen kuy tiitoo na ii man de aw ma goro bu ma sonal. Aw ma goro, samay goro yëpp dee nañ, kenn du ma sonal man. En fait esprit loolu la quoi.
Wala bu fekkente ne goro bi Duñ bëgg dëkk goro yi ci kër.
Ma ni suñu dëkk sa goro bi sax Voilà, en plus même imposé bu wutal bi appartement bi, da ngay dem ba benn moment tamit dañuy bëgg di dégager diggante.
imposé pour yow mu utal leen appartement.
Gis nga man, pour man, gérer ak say goro ak say njëkke mettiwul. Certes ñëpp yamuñu nag, parce que soo xoolee sa biir kër, yaak say sœur yéenay dëkk te yamoo leen jikko. Yenn saa nga dëkk ak sa sœur mu fatt la, sonal la.
Ah. Merci.
Doo mën a, en fait da ngay dem loo bëggoo lenn, da ngay toog nga ni kii est-ce que réellement ñoo bokk parfois, mais da nga koy supporter parce que da ngay naan sa sœur la. Tey jii sa yaay da lay sañ na laa taxaw saaga la, sa yaay sañ na laa taxaw wax la lu ko neex. Mais nag quoi qu'on puisse dire, tey goro yi lu ñu doy waar doy waar, sa goro sañu taxaw di la saaga wala sañu taxaw di la dóor. Te alors que voilà, am na ñuy saaga, mais comme di la toroxal comme ni la ko sa yaay di defal, te du tee da nga koy nangul sa yaay, parce que sa yaay, pour man ay goro, pour man goro boog soo xoolee bët bi ngay xoolee sa yaay, xoolee ko sa goro rek da ngay noppalu.
Xam nga lu tax? Boobu dafa fekk nga jàng muñ.
Mooy li ma lay expliquer.
Lu bari loo xam Mais boo melee nii
Maanaam mooy li ma lay expliquer. Du ma ne toroxtaange, maanaam yar laa koy tuddee ba ka sa yaay du dund ak yow ci biir kër gi. Moo bon toroxtaange nga koy tuddee en fait, parce que sa yaay dina la toroxal, nga bëgg dara mu ne la déedéet.
Muy xëccoog yow.
Xam nga mu xëccoog yow, saaga la, génnee la, ne la génneel kër gi, sa buuxul ma la yow, xaw ma foo ma toppee, genre wax yooyu ngay dund métti say morom ñi ki yow nga toog.
Dund boobu, dund boobu seen biir kër gi da nga ko doon muñ.
Léegi nag yooyu Voilà. pour man soo génnee si biti.
Muñ googu moo indi koor gi. Gis Gis nga koor gi. Weeru koor lu la jàngalu lu nekk dootoo ko jàng.
Wallaay, wallaay.
Koor mooy école bi nga xam ne nit ki bu ci génnee dafa war a bëri ay qualité jikko yoo xamante ni da ko jafe woon wala lu raaroo la ci moom, mu jëlee ko ca. Gis nga muñ googu li ngeen di wax yéen ñaar ñëpp, mooy muñ googu nga xam ne da nga koy war a muñal sa njëkk bi. Muñ googu nga xam ne sa yaay bi mu lay torturer sa biir kër gi da nga ko doon muñ. Say sœur, say frère di la torturer sa biir kër nga muñ ko. Kon boo sëyee war nga mën a muñ sa biir kër jëkkër. Jigéen bu ñu koy muñ muur sax li ñu koy wax boo demee na nga Muñ.
Na nga muñ.
Muñ googu mooy lépp luy négatif mun na la arriver tout moment. Tey muñ googu nga muñ moo tax nga fi ubbi sa frigo mu sedd guy. Nga muñ sedd boobu noonu na Yàlla moo ma ko sant nga ñàkk. Gis nga jaamu Yàlla bu nekk nit mën na see triser ba mu des weeru koor. Julli nit mën na ko def ngir triser. Ñu nekk fii di liggéey, waxtu julli jot ma jël si jaara julli, ñu bëgg ñu ne oustaz ak julli te waxtu julli du ko raw. Mun naa ko def ngir ngistal. Dégg nga, mun naa aji màkk ngir ngistal nit ñi di ma ooye alaaji wala ajaratu. Mun naa dem omra ji ngir ngistal. Mun naa génn asaka ngir ngistal. Mais jaamu Yàlla bi nga xam ne mooy weeru koor, jaamu Yàlla boobu rek moo nekkul ngistal. Moo tax jaamu Yàlla yépp Yàlla bu koy fay si malaaka yi leen jaare ba mu des weeru koor.
Dëgg la de.
Weeru koor rek la Yàlla wax ne azamuli wa ana ajiz bi.
Direct.
Weeru koor man maa koy fayal sama bopp directement.
Wallaay dëgg la.
Amul indirect, amul intermédiaire. Muñ googu ngay muñ xiif, Yàlla jàngal la kon na kon jamono dina ñëw xiif mun na la dab, da nga koy muñ. Muñ googu ngay muñ nattu yi, problème yi ngay dànkuwante nit ñi si biir dëkk bi, ci tali bi, di ko gérer. Ci weeru koor du ma wax comme baasa ni mu ko defee sànq, xiif, ñu toog di waxtaan, mu ne du ma wax ndax damaa xiif.
Man chaque jour.
Kooku bu weeru koor bi passé, Yàlla mu ngi lay jàngal noppi. Kafu lisaanika anil uyub insaan, nga téye sa làmmiñ si sikku nit ñi.
Dëgg la.
Ndax yow mi dem tel si sijaada génn dem ci mbedd mi julli ji ñëw foog ne yaa gën nit ñi. Nit ka nga xam ne xool na la jàpp ne yaa ko gën ndax yow julli ji nga, kooku sax moo la gën far. Parce que kooku moom xool na la yow ku baax nga, waaye yaa ngi jàppee nit ki ne ku bon la parce que demul julli ji wala deful.
Te moom mu ngi lay xoolee bëtu baax.
Mu ngi lay xoolee bëtu baax, kon moom moo la gën. Ndax moom teg na la fu baax, jugé na la lu baax, mais yow da nga ko jugé lu négatif.
Jugé na la lu baax. Wallaay.
Xamoo lu nekk si xolam.
Wallaay ka bëri.
Kon mu ngi lay jàngal tamit téye sa làmmiñ ci ayibu nit ñi.
Dëgg la de.
Ndax jamono bi ngay toog di sikk tudd ayibu nit ñooñu, di tukku sikk nit bi la joxul Sukaru koor. Di sikk ndaw si nga xamante ni mu ngi nekk si biir kër gi di sëy, li mu yor sama doom a ko ko jox. War nga yow am sikk yoo xamante ni mu ngi nekk sa xol bi, fexeel loolu dañ ci yow, mooy li mu ëpp solo si yow, ngay jël sa temps di ko def si sikku nit. Nga nëbb sa bët ba doo xool ayibu nit. Weeru koor bi daf la ko jàngal. Nga téye sa cër ba doo def lu neexul Yàlla. Weeru koor daf la jàngal loolu. Kon xeetu muñ yépp boo génnee ci koor dafay war a dajee ci yow. La'allakum tattaquun mooy ragal Yàlla googu nga ciy jëlee. Gis nga nit ki bu fekkente ne weeru koor boobu dafa def loolu ci yow, examen boobu da nga ko réussir. Nit du yëkkati 100 francs jox la ko suukaru koor nga di ko xeebal, parce que da ngay ragal Yàlla te xam ne lii ñaqam la.
Wallaay dëgg la.
Mais nangu ay suukar koor dara nekk si.
Non, non, loolu teraanga la. Mais teraanga, dama ne teraanga bu demee bay tas mbokk jartu ko. Mais dara nekku ci. Parce que Yàlla dafa conseillé
joxe ko dara nekku si. jël teraanga bi dara nekku si ko kay, suukar koor dara nekku si. Farata la.
Suukaru koor dara nekku ci, mais na yem.
Aïcha, parce que du lu diina bañ, du lu diina araamal, du farata bu Yàlla teg sa kaw. Mais gis nga tey mu ngi mel ni tey nga toog rek, nekkul weeru koor, nekkul dara, nga toog am envie, comme yonent nu ko daan defee na lundi dama koy woor, parce que lu tax mu ne si laa juddu moo tax dama koy woor. Par exemple ma toog rek ma am envie woor tey, ma ne damay woor tey, nekkul jour koor, xam nga loolu kenn tegu ma ko, waaye pourtant su ma ko daggee jour boobu noonu dama koy fay far force, te koor ak naafila la, mais dama koy fay parce que dama yéene woon ko woor.
Déet, xaaral, comme su dul weeru koor.
Waaw.
Nga am yéene woor.
Nga dem ba si bëccëg.
Waaw, nga dog.
Nga dog.
Da nga koy fay.
Jour boobu da nga koy fay.
Ne oustaz nag, lu tax fay loolu?
Intention bi nga amoon moo tax. Da nga yéene woon jaamu
Maanaam yéene daal soo ko xasee ba am daal jeexal rek.
Innama a'maalu bi niyyatikum wa innama li kulli imri'in ma nawa. Ñaari naafila la nit di fay. Loo xam ne du farata, du sunna, naafila boo xam ne ngëneel la. Nit dagg ko ba pare fay ko. Mooy ñaar rakkay fajar. Bu la rawee, da nga koy fay par la force.
Ñaari rakkay fajar.
Ñaari rakkay fajar.
Mais am na ñuy naan ñaari rakkay fajar ba kii la jarul fay.
Déedéet, da nga koy fay. Ci ngiru imam Malik da nga koy fay. Bu la passé, boo demee ba 10 heures, 11 heures, da nga koy fay. Diggante 11 heures ba keroog ñu julli 2 heures, da nga koy fay. Ñaar rakkay fajar. Ndax yonentu sallallahu alayhi wasallam dafa ne ñaar rakkay fajar moo gën àdduna ak li ci biir.
Dëgg la.
Ginnaaw ñaar rakkay fajar mooy li ma la wax li jaamu Yàlla goo xam ne da nga ko yéene, nga yéene omra, nga dem ba si biir nga def luy dagg omra, omra googu da nga koy fayaat. Nga yéene woor, nga dem ba ci bëccëgu koor nga am lu la gàllankoor, par exemple nga gis lekk bu neex, wala nga dem ba ci biir nit ñi ne mooy or ak naafila kese la, nangam naa xaaral ma lekk, wala ma def lii dara gaar la, benn baa neex nga dem def ko. Koor googu da nga koy fay parce que da nga yéene woon naafila, jaamu Yàlla ba pare nga dem dagg ko. Ñaari farata yuñ dul fay mooy jigéen bi nga xam ne ngant da koo dab. Bi ko ngant dabee ci biir koor, koor googu noonu da koy fay, waaye gis nga julli gi du ko fay. Te julli ga farata la, mais du ko fay. Parce que Ndey Aysa moom moo wax ne jamono yonentu sallallahu alayhi wasallam dañ daan toog loolu di leen ak gaar. Bu mu leen gaaree mu ne ñu laaj yonentu, yonentu na leen fay leen julli yi, kii goor gi, mais julli gi kenn bu mu ko fay. Ñu ne ko lu tax? Jël liir naa démb benn hadis bi nga xam ne mi ngi ci Muwatta Imam Malik bi, Buxaari solo ko, mu ne yonentu sallallahu alayhi wasallam dafa ne julli dafa nekk loo xam ne da nga koy def cinq fois par jour. Durant ndaw si li muy indisposé wala mu am direct wasin, mooy bu wasinee nga xam ne am na ñoo xam ne dañuy toog 41 jours door a set. Léegi durant boobu yow waxtu julli yi fa nekk yëpp nit ki mënu koo fay. Moo tax ñu koy jéggal jullit gi, parce que weeru koor moom benn yoon la par an, te mun na am déwén du la fa fekk, muy la kon na nga baaxantalu ci barke weeru koor googu, ndax barke gi barke. Nday Aysa lii la wax moom, mu ne looloo tax ñuy fay koor gi waaye duñ fay julli gi.
Macha Allah.
Kon googu da nga koy fay weeru koor, waaye julli gi doo ko fay. Julli gi doo ko fay. Beneen farata bi nga xamante ni da nga koy fay moom laa la wax léegi, nga éene woon dem di aj ji, nga dem ba ci biir gàllankoor dal la ci aj gi, da nga koy fay. Li nga koy fayee nag su boobaa gàllankoor boobu noonu day nekk par exemple nga rey gëlëm nga tuural ko deret, wala nga rey nag, wala moo tax kuy aj du wa ba gotoo ba pare amatoo droit dagg sa we, amoo droit rey melentaan, amoo droit soo demee aji ji wala ngay omra ji. Boo xasee ba lelli sa yow nga watu, daal di sangoo pare armal, lépp lu am bakkan amatoo droit. Melentaan sax boo ko reyee da nga koy tuural deret, da ngay ut gàtt nga rey ko nga fay ko.
Am na solo yaa oustaz, li nga wax ni.
Yooyu mooy farata yi nga xamante ni bu la rawee da nga koy fay. Yeneen farata yi nag bu la rawee doo ko fay. Ñaari sunna yi nag mooy sunna yi nga xam ne bu la kaaree ci koor da nga koy fay mu neex mu naqari.
Macha Allah.
Waaw, léegi nag bi nga xamante ni mooy sukkaru koor nga xamante ni du sunna du farata, bu mu tax nga yàq yow sa farata. Bu yàqee sa farata nga perte.
Wallaay dëgg la.
Waaw, moom li ma la wax léegi si départ, wala tatlubu rida al maxluuq bi suxtil xaaliq. Sakku ngërmande nit ba am ci mer Yàlla bu mu la ko jaral. Lépp looy def ngërmande sëriñ Yàlla, sëriñ li muy foor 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 foor, ngërmande Yàlla da ko jiitu ci yow. Ngërmande wayjur li mu foor foor foor, ngërmande Yàlla da ko jiitu ci yow. Ngërmande jëkkër li mu foor foor, ngërmande Yàlla da ko jiitu ci yow. Ñii ñëpp balaa ngaa sàkku seen ngërmande da ngay def li la Yàlla sant ba pare.
Li la Yàlla sant ba pare.
Waaw, mais nag ginnaaw Yàlla nag bu peesee, yow jigéen gi benn kilifa nga am, muy sa borom kër.
Waaw.
Sa yaay bu la woowoon, sa papa woo la, sa yaay na la indil ma suukaru koor. Comme jigéen ñi ñu insisté seen jëkkër yi pour mu jox leen suukaru koor ñu yóbbu seen yaay.
Waaw.
Du farata si ñoom. Déedéet.
Te du force.
Du force si ñoom. Dañ koy mën def ko. Mënuñ ko, duñ ko def.
Ñu bàyyi ko.
Ñu bàyyi ko.
Mu ngoog, indi nga lu am solo. Xam nga li woykat wa naan Lii woykat wa naan ay way bu yëglewul yeetewul ay naxaate la.
Mu tax kenn tas sa sëy.
Lii daf cee baax ndax nag oustaz boo toogee ak ñun ñu nekk ci weeru koor, lii nga xam ne da nga ko faram fàccee baax na muy leer, parce que nag am na ñoo xamante ne dañ ko doon yàkkamti ci émission bayal bi, man di ma ko laaj, waaye Yàlla def sant Yàlla ba nga ci indee ay leer. Suukaru koor la ñuy wax ba tey, may am benn tomb ma lay laaj yaa oustaz, ndax dagan na, ndax teraanga teraanga la rek ci lu rafet, waaye damay laaj ndax war na, ndax kiñ naan suukaru koor xëy na am na ko wala amu ko, dagan na mu def ci moom li tolloog moom, bu ko mënul mu bàyyi ci ki nekk ci buum nga xam ne ay way dencantal ñu mu séq kook ay gorom. Waaye damay laaj ci ki nga xamante ne amul borom kër, ndax dagan na muy yëkkati naan damay yóbbul sama goro suukaru koor?
Bàyyi ma Loolu kay, loolu bàyyi ma tontu ko loolu.
Maa ngi ñëw laaj la bu may Non, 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 bàyyi oustaz laa adressé parole.
bul maanaam daal
Maa ngi ñëw, non, non.
Comme koo xam ne dafa am copain.
Waaw, dafa am, parce que ñu ngi koy gis ci génération bi.
Dafa am copain.
Bari na ñoo xamante ne dañ naan sama
De man sànq loolu laa doon wax fii di.
Xam nga.
Moo tax ma ne bàyyi ma tontu ko.
Ki nga nekkal
loolu kay loolu dara nekk su booba gën a baax sax.
Waaw, xaaral rek. Xam nga ki nga naan Man damaa nekk ak moom, ngeen baal ma ci kàddu bi, damay génn ak moom, sama copain la.
Boobu gën a baax.
Ñoom du ñu wax ne dañ naan sama jëkkër.
Waaw, Mais taggu ko rek copain la.
Dañ naan sama jëkkër la. Sama yaayu jëkkër ji dama koy yóbbul wax, dama koy yóbbul lii. Mais dama ne est-ce que loolu ñi ngi koy def te soxna yaa ngi koy def actuel, est-ce que loolu dagan na?
Waa déet, xaaral, baal ma, baal ma Oustaz, balaa ngay balaa ngay Waa d'accord, mais Oustaz, baal ma ma kii tuuti rek balaa may kii foofu.
Loolu laay laaj. Aïcha, bàyyi ko mu tontu, yow laa posé question. Yow laa posé question. Waaw.
C'est-à-dire C'est-à-dire loolu waroon na bañ a egg ci yow sax, waroon na ma ko laaj man ñii toog.
Bu fekk waaw, yaa Seyda waxal. Aywa, aywa.
Ndaxte loolu, c'est-à-dire lee daganul, waxantumaan nga bëgg daganal loo xamante ni du farata du sunna.
Waa mais dafa baax Dafa baax.
Déet, xaaral. Déet, xaaral. Waa d'accord, xam nga sànq nee naa la fii am na ñoo xamante ni dañuy yóbbul seen yaayu copain yeeg yooyu, sërëxal naa ko fii. Maanaam yow lee nga xamante ni farata ak Yàlla sunna su moom lañ ko takka yaa ngi koy def. Yàlla santul gërëmut. Du farata du sunna. Yow lee nga xamante ni du farata du sunna, du jàkk du église, du tàndama du guro, nga ni yow da ngay sonn ci goro yooyu, loolu kay loolu baax lenn amul, loolu dëgër bët kese la, du lenn nag woo bët dengo la.
Yaa Aïcha.
Waaw Oustaz, demal. Ndax dagan naam daganul.
Yaa Aïcha, jërëjëf yaa Seyda, macha Allah.
Léegi du Seyda sax, loolu jamono la.
Aïcha, Loolu du xam-xam sax, mais jamono la moo koy atte.
Loolu lii du Seyda, jamono la. Waaw kay Foo laa ko atte en fait, du xam-xam.
Waaw, léegi bàyyi ko mu wax yaa Seyda, bàyyi ko mu wax.
Dafa nekk si farata.
Waaw.
Ndey ndaw si nga xam ne dañ ko takk si sëy.
Waaw.
Mu nekk si farata. Nga xam ne moom yëkkati ay teraanga lu mu mënut.
Waaw kay.
Di ko jox ay gorom sax du farata ci moom.
Waaw kay.
Da ko mun def ko, waxuma la ki nga xam ne takkuñu ko. Ki ñu takkul nag moom bu yëkkatee bu mënee dem jox ay yaay ki mu bëgganteel. Kooku moom pour dëgëral relation am diggante ki mu bëgganteel pour mu takk ko la, pour am ci yaakaar la, mais du leneen. Loolu da du comme la atte kee mooy atte kii, parce que ki nekk si farata bu daganu ci moom kay du nekk da du dagan ci moom.
C'est que triple ñàkk dagan la sax.
Waaw, kooku
maanaam triple ñàkk dagan.
Jërëjëf yaa Seyda Aïcha.
Non, du Seyda, man waxuma xam-xam. C'est-à-dire waxuma xam-xam, mais jamono laa waxee en fait, parce que loo xamante ni fële waaw, d'accord naa.
Waaw, mais laaj la rek, mais Mais laaj la rek, xam nga tamit comme dañ koy dund lépp laaj la rek. Comme dañ koy dund te lépp laaj la rek, dañu toog ci taabal ji ba Yàlla bopp koñ la dañuy waxtaan pour laajte ko.
Am na sànq lu Aïssa laaj ci suuf. Mooy comme ndax ki woor dina am mën a dem borosu wala du borosu.
Waaw kay, foofu la phase boobu laa bëggoon dugg.
Wala ki nga xam ne phase boobu la bëggoon a dugg, moom la ma doon wax ne après ñu dugg ci. Borosu dafa am yoo xam ne du yàq koor, waaye dañ koy sib nit jëfandikoo ko ci koor. Xam nga bu demee si ngir imaam Maalik dafa naan la booy soccoo bant, na nga jël bant bu wow.
Bant bu wow.
Mu ne la bant socc bu tooy nit mën na ko soccoo, mais li ñuy ragal ci yow mooy ndox, est-ce que boo ko soccoo ndox muntu jàll ci yow? Mais bu fekkente ne wóor na la mën nga soccoo te dara du jàll sa fii rek, dagan na, dara nekku ci. Ndax li tax mu ne imaam Maalik tënk ko na ki nga xam ne dafay jàpp di guux ndox mi di gallax ndiku, sakam moom leen may muy guux ndox di gallax ndiku, kon may neen moo na mën a jëfandikoo li nga xam ne moo nekk pâte dentifrice. Pat bi bu fekkente ne boo batoo pat bi du jàll sa biir baat bi fii jàll, koor li koy dagg mooy lu jaar sa fii dugg si biir.
Mu jàll.
Loolu mooy dagg koor. Su fekkente ne boo borosoo du jàll, du dagg sa koor bi. Yow miy togg amoo kenn ku la ñamal saf na suukar wala saf na xorom, may neen la nga jël sa làmmiñ nga ñam nii, yàqu sa koor.
Ah oustaz, loolu doo xam ndax saf na rek, bàyyi mu jàll kay nga xam ni saf
Non, non, du jàll. Xam nga yëg-yëg làmmiñ moo koy def. Non, guu Non, guu làmmiñ moo koy yëg.
mu jàll nga xam ni saf na.
Waaw, yow loolu warati nga mu naan mu jàll di li la ñuy waxati, di li lay waxati rek.
Lu neex neex bu passé sa booli bi fii jàll, dootoo yëkkati.
Mais boobu doo ko fay.
Déedéet, loolu may neen la ko.
Ah, loolu boobu moom Yàlla su ne dañ koy fay ma
yow mi woor may neen la ko. Laal parfum may neen ko ki woor.
Ok.
Ki woor mën na laal parfum, yàqulu ko dara. Ki woor mun na dem moment tàngaay mu dem tooyal sarbet ba mu tooy, mu dem jël ko laxasoo ko wala muy yéree mu dem sol ko. Kooku Abdullah Ibn Omar da ko daan def. Danaan woor ba ci weeru koor, Bu wooree ba naaj bi tàng, mu dem jël benn mbàjjam, daal di koy tooyal ba mu tooy, daal di laxas si biir mbàjj bi, bàyyi ko ba mu wow, mu dellu demaat xojaat ko ngir tàngaay bi nga xam ne, parce que ku xool Màkka xam ne ay montagne la, ay xeer la, da nekk dëkk boo xam ne dëkk bu tàng la. Dafa am ñoo xam ne ñemuñ tàngaay. Anas Ibnu Malik dafa amoon lu mel ni mbalka kay, bu ñu koy wax mu ne wax piscine. Anas dafa ragaloon tàngaay ba nga xam ne tàngaay bu ñëwoon yaram day am picc yu bari. Dafa ragaloon tàngaay, dafa defoon benn mbalka boo xamante ni da si doon sotti ndox ba mu fees. Bëccëgu weeru koor da daan dugg ci biir mbalka mi, di tëdd si biir ndox bi ngir ragal gi mu ragaloon tàngaay, comme Assane Mesere nu mu ragalee koor.
Waay yow.
Yaa ngi dégg? Assane tey xam naa bu amoon piscine moom tamit dina dem dugg biir piscine, bu ko defee loolu dina ko kon tey Képp koo xamante ni dafa am piscine tey, mun na bu ko neexee mu dugg ci biir piscine bi tëdd fa.
Solution bi ñu ngi ragal koor.
Bu fekkente ne ndox bi duggul ci biir yar gémmiñam bu jàll rek, yàqul kooram.
Saa xiif yombul tamit de.
Waaw, parce que xiif dafa nekk loo xamante ni, waaw, parce que xam nga bakkan bi ko Yàlla bindee, Yàlla dafa ne ko yow la kan, mu ne ko yow la yow, man la man.
Yombul de.
Moom bakkan, Yàlla xam na ne bakkan leen rek moo ko mën a yar, mooy ñàkk lekk ak ñàkk naan.
Wallaay, wax nga dëgg.
Moo tax doomu aadama mun nañ bàyyi lu ne ba mu des ñàkk lekk.
Wallaay, am na ñoo xam ne bilaay weeru koor gi yaroon nañ par
Wala déggoo ma ni ku ne nañ ko tuddee
Bakkan Yàlla dugal na ko safara, lakk ko, génnewaat ko. Yow la kan, mu ne ko yow la yow, man la man. Moom bakkan, Yàlla daal di koy jël dugalaat ko safara ñaareel bi yoon, génnewaat ko, ne ko yow la kan, mu ne ko yow la yow, man la man. Mais bi nga Yàlla bi mu ko xiifalee, mu dem a dem dem balaa jënt bee so, Yàlla ne ko yow la kan, mu ne ko yow la sama borom, man may sa jaam bu xew bi.
Loolu leer na nañ.
Yàlla xam ne bakkan leen rek moo ko mën a yar, mooy xiif.
teg nañu ko ñàkk lekk.
Ñàkk lekk.
Te xam nga lu ma gën a bizarre, soxna Linguère, ci koor, c'est-à-dire su dul koor, soo wooree yeneen koor du metti en fait, di nga ko mën a gérer, du la sonal en fait, xiif bi du la sonal, di nga ko mën a gérer, mais koor.
Non, koor méttiwul. Xam nga ñu bari xam nga ñu bari ñu ngi sonn si koor.
Waaw oustaz, bàyyi ma Bàyyi ma, bàyyi ma.
Koor.
Oustaz.
Koor daal en tout cas dañ koy yëg daal.
may ma may ma Rek maa la ko ñaan.
Lu spécial la.
Waaw, léegi ma tontu la mu gën a neex.
Man laaj ma la ci xam-xam de, dama lay wax sama xalaat.
Déglu rek, non, waxuma ci xam-xam, damay wax ci jamono. Tey dama lay dellawaat bal bi ndax danga koo def léegi. Dama ne la jamono la ñu toll, ci jamono laay wax. Koor koor la, ñàkk a nekk koor ak biir weeru koor, koor koor la. Waaw, waaye naan dul koor, xam nga ni nga koy defee, ah, du bokk, c'est-à-dire koor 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 la.
Déjà koor lu du koor sax moom war a gën a métti, ndax lu tax?
Non, maanaam
Nit ñi nga dëkkal ñuy lekk nga leen di gis. Ñuy naan nga leen di gis. Di romb ak nit ñi ñuy def lépp loo xamante ni ñàkk koor da koy def. Léegi nag yow soo wooree, Yàlla dana la dimbale, mën nga dox 100 mètres doo gis nit bu téye lekk di lekk wala ku téye naan di naan. Ñi nga nekkal di liggéey doo gis ñu lekk. Kon sa xel waru nekk ci lekk wala mu lay sonal, wax dëgg Yàlla.
Non, c'est-à-dire Man moom loolu laa la bëgg expliquer.
Xam nga xool xel la rek.
Loolu la, c'est-à-dire sànq loolu laa la bëgg, sànq maa la koy wax avant émission bi di commencer, c'est-à-dire su dul koor set yaa ngi dëkk, mun nga toog ni sa nit di lekk sa wet. Maanaam du la def benn problème, da nga koy gérer parce que bon xaw ma daal. Mais su dee weeru koor doo gis kenn ku lekk te déjà da ngay sonn.
Non, xel la. Xel la.
Lépp ci xel la.
Xam nga xiif set amul ku la gën a mën a wax ne ñeme naa xiif.
Comme par exemple man mun naa xëy si suba ba ngoon. Man mun naa xëy si suba ba ngoon du ma lekk.
jom.
Du la def dara.
Maanaam du ma def benn problème, du ma sonal, dinaa ko gérer, mais su ma wooree en fait dama koy yëg.
Mais boo wooree rek, Xam nga.
C'est ça.
Xam nga loolu tax
Ko yëg daal.
C'est ça, Antorodo.
Yàlla indi koor. Loolu tax Yàlla indi koor. Xam nga li nga xam nga tey boo wooree coono bi nga daj, suba Yàlla may la teraanga.
Parce que chaque jour romb ma fekk ma nelaw.
Nit ñëw taxaw sa buntu kër na laara bi laara. Doo ne ko sarax ba dem na, wala nga dem jël xuñ di ko sarax kooku, wala nga dem jël maccaat mi di ko jox kooku. Da ngay dem jël la gën a baax wala ca la ngay lekk yow sa njaboot Ngay ko di jox ko, ndax xam ne kii xëy na xiif gi ma daboon ca koor ga, xiif googu noonu da ko dab.
Wallaay jox ko.
Mar gi ma daloon ci koor ga, mar googu da ko dab. Est-ce que xam nga keroog benn jour, yàgg na si émission yi passé bi ñuy wax jëf lu baax, ma lay wax ne jigéen dugg na àjjana te dara duggulu ko àjjana lu dul nandal xaj bu mar. Fekk xaj bu mar, mu ne xaj bii de li ma arrivé da ko arrivé. Fekk moom tam dafa mar, dem ba ci benn teen. Bu nee ci teen bi, gis teen bi amul baat, mu dem jël benn dàllam takk ci kii comme marakis mu neen ko wax. Daal di si wëgg naan, gis xaj bi toog foofu si buntu kii bi di ŋaang rek, mu ne lii kii li ko arrivé daf ma arrivé. Daal di jël ndox moom itam rootal ko jox ko mu naan. Yàlla dimbale ko ci mu dem ci àjjana. Nit dugg na safara ngir yeew benn muus ci biir këram. Ba mu yeewee muus bi, su ñuy lekk muus bi bu ñëwee rek mu dàq ko ne ko sip sori ñu. Muus bi du lekk. Mu dem ba muus mi xiif di lekk suuf si.
Oh.
Muus mi dee, ndaw soosu neen dee, ñu dugal ko safara. Te li ko war mooy dafa yar mala si biir këram. Bu ñuy lekk mala bi ñëw mu dàq ko. Te mbindeefam Yàlla comme moom. Pour wane na maanaam jëf lu baax dafa baax, rawatina ci bëccëgu weeru koor.
Macha Allah. Mais oustaz, xam naa waxtu bi léegi mu jot sax, mais woor dem di sangu-sangu yu bëri garaawul. Yenn saa nga lok ndox lu yàgg sa gémmiñ.
Déedéet. Ki ne la Ki ne la boo wooree mën nga dugg si piscine.
génne ko, loolu garaawul. Ah.
Kooku kay wan ayatu la nga war di sangu.
Xeetu xiif Ak xeetu mar.
Ki ne la boo wooree mën nga dugg si piscine.
Yenn saa nga jël ndox lok sa gémmiñ lu yàgg.
Xeetu xeetu mar ak xeetu
Waaw, mais ak lu mënta dugg sa gémmiñ bi fekk gis nga koor lu ko dagg mooy lu dugg fii jàll.
Tànk jàllul.
Mooy yàq koor.
Mais waaw kay, le plus urgent des urgents mooy maanaam lekk.
Woor.
Xam nga tey kii.
Sa xel. Non, li may wax nii am na yaa ngi reetaan nag de, mais am na ñoo xamante ni da leen di jëriñ.
Non, dama xam.
C'est-à-dire, je ne parle pas de ma personne de. Billahi wallahi taala, je ne parle pas de ma personne. Ragal naa koor na ko dëgg neex Yàlla. Damay toog fi nelaw nelaw yu métti.
Dégg nga. Comme yaa ngi nelaw rek baax.
Xam naa ni moom sama poto bëri na ci solution, mais garaawul. Ba tey rek jamono la. Koor gee ma ko teg. Mais c'est-à-dire comme nga woor, sa xel nekk ci lekk. Est-ce que yow sa koor googu nangu naam nangu?
Ah kay, nangu na. Parce que ba sa xel nekkee ci lekk taxul nga lekk. Lii tax sa koor gi yàqu mooy nga lekk. Mooy yàq sa koor. Mais sa xel nekk ci lekk, loolu yëg kii la rek, ëppal la rek ak tiit la si bëgg lekk rek, mais taxul sa koor gi yàqu. Defoo tamit lu ñu tere, ndax xel kenn mënu ko tënk. Ndax xel li tax kenn mënu ko tënk, Yonent sallallahu alayhi wasallam toog na bés di natt saaba yi, parce que dañ ko doon laaj ne ko ñoom dañuy julli yenn saa yi seen xel di nekk ci leneen ak leneen. Yonentu tegal leen ñaari gëlëm, na leen kan moo mën a julli ba sa julli jeex te doo xalaat dara ci mbiru àdduna, nga xool ci ñaari gëlëm bu la neex nga jël ko. Ku ñëw commencé rek, mais saaba yi dañoo honnêtoon, ku si xalaat rek day taxaw wax yonentu na ko damaa xalaat, waaye buñ ko waxutoon tamit Yàlla dina ko xamal yonentu na diw xalaat na, ndax Yàlla xam na nekk seen xel. Ku ci julli commencé julli ba si kanam nga xalaat mbiru àdduna, nga wax yonentu na ko man xalaat naa, bàyyi. Aboubacar moo ñëw xalaat, julli julli ba war a sëlmal, de xalaat gëlëm gu xonq gi wala gu weex gi gan laa ci war a jël. Far mu kii.
xalaat
Kon xel du lu di mën a waaye loolu mënul yàq koor.
Xam nga loolu tamit lu am solo Lu am solo la li ngeen
Ba si dem na ba ci waccu, waccu bii nit ñi daal nga woor.
Waaw, waaw, loolu
sa xel di teey wala ngay miir nga dem waccu. Waccu boo xam ne du yaa ko créé, mais da nga waccu.
Da nga waccu.
Mu génn, lu génnee sa biir bi génn ci biti, loolu yàqu sa koor. Mais bi ngay waccu nag, bu fekkente ne bi nga waccoo pare dafa am lu delluwaat. Lu génn ba pare delluwaat, subaa sa koor googu day yàqu, mais doo lekk bëccëg googu. Doo lekk, da ngay continuer sa koor gi ak nit ñi, doo lekk de.
Te wàccu nga ba pare.
Wàccu nga ba pare, mais
Mais am na ñoom dañuy naan puisque sama koor dog na, dog na, xaaral
Waaw, loolu dama koy dégg, loolu dama koy dégg.
Ñaari façon wàccu la. Wàccu bi nga xam ne sababoo ko, da nga toog am loo gis, sa xel teey, nga wàccu si ma nga waccoo dafa am lu duggaat ci biir.
Xanaa ngelaw ay génn de, waaye du lekk ak koor wàccu
loolu su boobaa koor googu noonu
Man dama doon dégg sax ñu naan boo waccoo sa koor dog na.
Koor gi yàqu na. Waaye nag doo kii de.
Doo lekkaat.
Doo lekkaat de, da ngay continuer. Bu fekkee ne wàccu boo xam ne bi nga waccoo dara duggaatu, koor googu yàquwul. Bu dee wàccu boo xam ne yaa ko créé ngir bëgg a dagg, mel ni Aïcha ragal koor, jël sa baaraam dugal ci biir, wala nga tey dem xool loo xam ne dana la wàcculoo, nga xool ko nga wàccu, sa koor gi day yàqu.
Koor gi moom soo créé ko, soo créé wàccu sax dara du génn, ndax sa biir
sa koor gi day yàqu. Ba pare da ngay fay bés boobu, te bés boobu boo koy fay da ngay lele.
Da ngay
lel.
Dañ lay condamné. Maanaam par exemple ñu ne da ngay nga def benn affaire, ñu condamné la, tëj la prison, na la dañ lay amende. Lele mooy da ngay jox lu suur nit, parce que da ngaa dem tey nga dagg, da ngay fay ba pare da ngay lele.
Macha Allah, am na solo. En tout cas daal, lu ñu war a jàngale si koor bëri na lool lool lool. Xam naa suñu ñëwaatee dimanche prochain dina duggaat si yeneen xam, ndaxte bëri na. Fu mu ne nii Sénégal joxal Njaay, soo xoolee xool bu baax sax, ñu ne sa koor dog na, demal nga naani ndox. Yooyu yëpp daal da ciy am solo. Soxna Linguère, waxtu bi jot na.
Mu ngi noonu, waxtu wi jeex na. Yaakaar naa ne li ñu doon waxtaane ci sukkaru koor jël na beneen tournure, waaye loolu yëpp ci indi ay leeral la ci biir koor gi, macha Allah. Xam naa nag dañ leen di jox dig daje incha Allah dimanche bi di ñëw, ci même heure rek, ñu daal di gën a yaatal, dugaat rek ci waxtaanu koor li nga xamante ne rek diine ak jamono mu yaa oustaz dugg na ci. Waaye ñun jigéen ñi, yaakaar naa ne ñu ngi ci suñu weer, wax naa ko léegi, ñuy wax rek nañuy ñaan suñu borom Yàlla defal ñu jàmm. Waaye nag kenn ku ci nekk nag la nga xamante ne nga mën ko, nga def ko mu tolloog yow. Li nga xamante ne mën nga ko ci sukkaru koor, defal lu tolloog yow. Nee naa léegi la nga xamante ne doo ko eggale, bul ko commencé ngir jënd baax. Jënd baax te ka ngay jënd baax na ko xam, waaye turu ngistal naa ko def te àggul ci yow, amul benn njëriñ. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ba dimanche bi di ñëw, incha Allah.
Macha Allah, soxna Linguère, yaa oustaz.
Jërëjëf Aïcha, jërëjëf Linguère. Ñu jaajëfal sëñ Fallou Gumbala mi nekkoon si xarala gi. Di ndokkeel ñëpp, di wax ne lépp lu ñu fi wax muy lu rafet rek, ñu xam ne ci Yàlla la. Lu fi safaanoo ñàkk xam-xam la ak ñàkk fasaa la. In uridu illa islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Macha Allah, yaa oustaz, soxna Linguère, comme ni nga ko waxee sànq, di souhaité waat bonne fête aux femmes. 8 mars la woon démb. Ñu ngi ci weeru jigéen ñi, weer boo xamante ni war nañ cee jàngal lu bëree bëri bëri jigéen ñi, surtout nag mu tombeek weeru koor, mu gën noo jàngal, ndax ca koor lu ñuy naan rek weeru jàngal àdduna la, jàngal nit la, defaraat nit la. Donc 8 mars duñ jigéen ñi dañ ne suñu weer la, donc war nañ cee xoolaat bu baax a baax a baax. Lu ñu defoon 8 mars bee passé, maanaam diggante mars ban laa si topp, fu mu ne nii sama xel bee verrouillé. Mars, avril, di nga def diggante avril ba février, Li nga def diggante avril ba février, nga xoolaat ko bu baax a baax, nga jéem a xool sa un mois bi nga am di mars, di weeru jigéen ñi, nga jéem seet defaraat sa bopp ba yenn beneen kii bu ci toppaat rek day fekk yaa ngi nekkaat beneen nit. Mu ngi noonu di ñaanalaat nit ñi rek, yal na ni Yàlla may kooru jàmm, yal na ni Yàlla yombalal lu ñu ndogoo.
Amiin yaa rabbi.
Mat a ñaan, ndaxte woor si suba ba ngoon di ñaan Yàlla, dañuy ñaan Yàlla rek Yàlla may na ndog bu baax a baax. Koor gi tamit Yàlla oyof na gaa. Man sama xarit bi Baye Assane, en tout cas solution boobu mu daj moom ñun la fi gën a jàpp, mais nag garaawul, lu métti yàggul, ay dañ di leen ko gérer daal, di leen ko gérer fu ne nii koor gi.
Ayyaam maadudaat kese la, ay fan yu ñu lim, ay ayyaam maadudaat.
Ngoro ñu fi bàyyi.
Ay fan yoo xam ne mën nga lim say baaraam, méttiwul.
Sëñ Fallou Goumbala moo nekkoon ci xarale bi. Di leen am ba dimanche prochain incha Allah, jaa ngeen jëf.
Aïssa, ragaloo Yàlla.